الحمد لله الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحمده وأتوب إليه سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في جميع أقوالنا وأعمالنا. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قال شيخنا الشيخ الخديم رضي الله عنه في قصيدة: يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد، لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد، لا زلت ماحي أوزار وقاضي أوطار وطارد أغيار من الخلد، وصافدا كل شيطان بما معه، ومتحفا لذوي الإحسان بالصفن، ومذهبا كل أحزان نضيق بها في الدهر أفئدة يا مذهب النكد، وزائدا كل عام ما نفوز به من جود مغن كريم نافع الزيد. يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد، إني أحبك حب الذات ذا طلب من مالكي فيك إسعادا بلا أود، ذا توبة فيك أيضا ماضيا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد، إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك ددي، لاشهد بأخذي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد، واشهد بحبي حب الذات يا أملي، وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش، فأهلا وترحيبا بلا عدد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tuubal suñu Boroom subhaanahu wa taala, te di ko ñaan mu jéggal ñu, di ko ñaan mu goreel ñu ci safara, di ko ñaan mu jéggal ñu, di ko ñaan mu yërëm ñu, di ko ñaan it mu tawféexe lañu wér ak tawféexe lañu kàttan, te tawféexe lañu jëf joo xam ne dañ ciy sax dàkk, te mu nangu ko ngir ñu mën caa am ngërëmam ba ëllëg mu man ñoo boole ci ñi nga xam ne ñooy ñami teral. Yàlla nañu teral ci teraangay boppam subhaanahu wa taala. Mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak ñun te jóge fi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkandi di xaarandi, Yàlla nañu Yàlla may wér te taw féexe lañu ci aw yoon wi nga xam ne moom la ñu rëddal ba keroog ñuy fekki ñooñee. Ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla delloo ci kër yi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe wala ay xat-xat, Yàlla na leen Yàlla wuññil seen njàqare, teggil leen seeni jafe-jafe. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Waajur yi yàlla na leen Yàlla sàmmal lim leen di sàmmloo, doom yi yàlla na leen Yàlla barkeel. Képp kuy jàng yàlla na ko Yàlla may barke, may ko yeggali, te may ko teraanga ji nga xam ne moom la bëgg ci xam-xam ba muy wut, te defal ko ci lépp loo xam ne luy jur njariñal àdduna ak àllaaxira, te dàqal ko ci lépp loo xam ne luy yàq la wala luy yàqalaate. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Suñu xutba tey bi du génn mukk xasiida gi nga xam ne moom lañ jàng, wala aayab alquran boobu nga xam ne ab diggante bu jël temps ni bu yàgg ni saa bu ñuy xubba moom la ñuy ubbee xubba yi. Ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne dafa mel ne dañoo nekk ci université Ramadan, muy di jàng lan mooy weeru koor. Saa boo ci waxee rek du doy, saa boo waxee aslaf da nga bàyyi aslaf. Kon mooy li nga xam ne jamono bu nekk rek ci lañuy jàng di jàngat ba keroog ñuy jàpp ne war nañoo dégg dars bi nga xam ne moom lañu Yàlla di jox ci baatub la'allakum tattaquun, muy loo xam ne lu bari lu mu méng la. Yàlla nañu Yàlla déggloo xasiida ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la teralee weeru koor, weer woo xam ne xaritam la. Moom sëriñ bi nga xam ne bu koor masaan jublu day nekk rek maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm, comme ni nga xamee ne noonu la Aïcha waxee woon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran juy dox la, waaye Seyxul Xadim radiyallahu anhu dafa nekkoon jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxalinam, ci aw jëfinam, ci am njàngaleem, ci aw sopparñikoom, ci léppam. Looloo tax bu weeru koor gi masaan jublu si, da nga koy xam ci xar kanamam, da nga koy xam ci këram, da nga koy xam ci ab colam, da nga koy xam ci aw doxalinam, da nga koy xam ci léppam. Am na xasida boo xam ne daf koo bind mel na kuy dalalu gan, waaye boo xoolee bari na ay njàngat yoo xam ne nekk na ci. Da ngay gis ne rek am na ku sopplu koo xam ne mi ngi ñëw, comme ni ñu koy waxee, muy gan goog yi ñuy waajal. Mu daal di koy tàmbalee ci li bayit bi ñu njëkk a jàng, mu daal ne: yow ngën ji gan, yow ngën ji gan, ngën gi gan goo xam ne nag dafay dikk di ëndaale sëri cay mbégte, waaye di ëndaale sëri cay xéewal yoo xam ne du jeex. Maa ngi lay dalal, maa ngi lay wax bienvenue, maa ngi lay wax welcome, maa ngi lay wax dalal ak jàmm ci loo xam ne amul àpp. Fii ngay wàcc lépp yaa ko moom, xol bi yaa ko moom, jox naa la ko, kenn du fi nekk ku dul yow. Yow gan gi nga xam ne jamono bu nekk gan nga goo xam ne ganu teraanga la, gan la goo xam ne gan gu tedd nga, gan nga goo xam ne danga ñuy seet si, te saa boo ñëwee jamono bu nekk yow yaay gane si, waaye yaay indi ay xéewali berne yoo xam ne berne yoo xam ne yaa ngi koy teg ci topp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, topp Yàlla goo xam ne day ànd ak wommatul ko ak nangul ko. Te loolu lu am solo la, ndax loolu mooy tax ñu am li nga xam ne mooy alfalaax, muy li nga xam ne mooy ak texe. Moom sëriñ bi daan ne gan goo xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ko moom, moo ko màggal, Yàlla moom yi nga xam ne kenn du ko bokkaale, waaye mboolem ñi nga xam ne ñooy ñooñi xam-xam yi ak ñooñi ragal Yàlla yi ak ñooñi njub ñi, ñooñ ñëpp dañuy xam wàccuwaay gan googee, bu dikkee dañ koy teral. Yow gan gi nga xam ne saa boo dikkee yaa ñuy jariñ, di ñu raxasal suñuy néeg, di ñu raxasal suñuy xol, di ñu raxasal suñuy ayib ak suñuy bàkkaar, waaye di ñu fajal suñuy aajo, waaye di ñu teggil ay njàqare. Gan googi nga xam ne saa boo dikkee saytaane mi ñu doon lakkal di ñu yàqal, yaa ñu koy yëngal bañ të ko ba duñu mën a lati dara. Yow gan gi nga xam ne soo dikkee daal danga ñuy indil ay kado, kado yoo xam ne day mel ne kado yi lixsaan la, kado yoo xam ne kado yi dëgg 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 jaamu Yàlla ci gën gaa rafeti anam, ci gën gaa mati anam nga ñuy indil. Gan googee nga xam ne saa bu ñëwee lépp lu mu fekkoon ci suñ biir loo xam ne njàqare la, da nga koy dindi ci ñun ba mu set wicc, ba nga xam ne fii ak déwén duñ amati benn njàqare. Yow gan googi nga xam ne soo ñëwee dañuy raxasal suñuy xol ba mu set wicc, ba dara du ci desati loo xam ne luy nuru ayib la wala gàkk-gàkk. Yow gan googi nga xam ne saa boo ñëwee lépp loo xam ne gàkk-gàkk la ci suñuy xol da nga koy xoos ba mu set wicc. Waaye gan goo xam ne saa boo ñëwee dañuy dolli, gan goo xam ne saa boo ñëwee dañuy dolli ak texe, waaye di ñu dàqal ak texe di. Gan goo xam ne saa boo ñëwee dañuy indil ak tàpp, gan goo xam ne saa boo ñëwee dañuy indil koom, gan goo xam ne saa boo ñëwee dañuy dolli ay njariñ, dañuy bëbb ay njariñ. Yow mi nga xam ne yaay weeru kooru borom bu tedd bi, yow mi nga xam ne ci yow la ak tabe nekk, yow mi nga xam ne ci yow la Yàlla taw féexale ñu li nga xam ne moo di guddi Laylatul Qadr, guddi googu yi nga xam ne ay ngëneel la ca nekk, guddi googu yi nga xam ne ay yiw moo ca nekk. Man day Sëriñ Tuubaa bëgg naa la, Bëgg naa la bëgg goo xam ne dama see jeex tàkk, waaye may sàkku ci sama boroom bi nga xam ne mooy sama boroom mu may ma ci yow ak texe goo xam ne ak texe di ca topp. May tuub ci sa biir di dellu ci sama boroom, waaye may wéy di jaare ci yow di gën a yokk li nga xam ne moom laa dëkkee woon di ko tudd Yàlla ak di ko ko sant, waaye may jaaree ci sa biir di yokk li nga xam ne moom laa dëkkee woon di jàng alquran bi nga xam ne mooy alquran yi borom bi subhaanahu wa taala. Jaare naa ci weeru koor tuub naa, waaye jaare naa ci bépp li nga xam ne mooy rajab ak shaabaan di yeesal sama tuub ak delluwaat ci sama borom subhaanahu wa taala. Yow weer wi nag ma seedeel lii nga xam ne moom laay tuub te bu si dara rax loo xam ne luy nuroog safaan ba la. Nag ma seedeel ci jàpp gi nga xam ne moom laa jàpp alquranul karim, te ku nekk xam ne ne weer wii ci la alquran wàcc, li nga xamee ne bokk na ci dars yi ñu war a jàngale, te mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Ma yokk la nga xam ne moom laa daan jàng alquran. Maa ngi ñaan nga nekk sama soppe boo xam ne ëllëg danaa bokk ci ñi nga xam ne danga taxaw ne sama borom seedeel ma ne ku la fonkoon laa, ku la doon taxawee laa, ku daan yeew sama biir laa ngir man laa taxawee yow mi nga xam ne yaay koor. Man kat bëgg naa la yow weeru koor, waaye bëgg naa la yow mi nga xam ne yaa di koor, bëgg goo xam ne nag àndut ak dara loo xam ne daray ngistal la, wala loo xam ne lu sellul la, wala yéene ju sell, wala lenn lu rax lu dul mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu set wecc. Kon nag yow weeru koor maa ngi lay wax ahlan, maa ngi lay dalalaatal, maa ngi lay wax tarxiban, maa ngi lay dalal, maa ngi lay wax dalal ak jàmm, agsi ci jàmm. Kon ñoo ngi àndandoo di dalal weeru koor, xam ne àjjuma gii di ñëw insha allahu taala bu dellu seeg jàmm danañu fekk ci li nga xam ne mooy biir weeru koor gi. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo ñu màng ko. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adhaban nar. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafi ibadillah. Kon buñ jógee ci abiyaatu Cheikh al Xadim googu yi nga xam ne moom lay dalalee gan gi, mu jàngal ñi nag ci biir gan gi nan lañ war a nekkee ak moom, nekkin wi ñu war a nekk ak gan goog yi nga xam ne at mu nekk benn yoon lay dikk. Bu dikkee nag dana fi am fanweeri fan, te gan googee nag amul fenn fu muy wàcc fu dul ci xol yi, ci xol yi rek lay wàcc. Comme ni ko sëriñ bi waxee, nga xam ne kon gan gi am na lu ko tax a jóg, muy raxas xol yi ba mu set wicc ngir ñu mën see am li nga xam ne mooy laallakum tattaxuun. Moo tax koor gi bu jeexee ku ci amul li nga xam ne moo di taqwa rek maara day taali ñàkk nga. Moo tax ni nga ko waxee woon ci xutba bi passé, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Ku mënta bàyyi waxi caaxaan wala jëfin wa, Yàlla amul soxla ca bàyyi ga nga xam ne moom la bàyyi lekk wala mu bàyyi ko naan, maanaam kooram nga daal du si jële lu dul xiif ak mar. Yàlla nañu si Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan ci bunt bi nga xam ne mooy faslun fi sawmi, di bunt bu am solo, jàngalati nañu lan mooy koor. Mu daal ne jëmmi woor ci boppam day bokk na ci li nga xam ne ci lañ gën a mën a sàkkoo ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, waaye ci lañ mën a gën a sàkkoo ci li nga xam ne mooy ay xéewalam. Maanaam ku bëgg a gërëmloo Yàlla, ku bëgg a gërëmloo Yàlla, bokk na ci xéewal yi nga xam ne Yàlla moo la ko defal mooy jaar ci weeru koor, jaar ci weeru koor fexe ka sa jaamu, màggal ko ca, sellal ko ca. Comme ni nga waxee xamee noonu lañ ko waxee woon, ñaar ñoo ñi nga xam ne dañoo faatu woon, te ka njëkk a dugg àjjana dara taxul mu njëkkee dugg àjjana ki nga xam ne moom wóor na ko ne moo ko gën, lu dul ne daf koo ëppale ak koor goo xam ne moom la woor ginnaaw bi nga xamee ne moom la faatu. Kon jëmmi fekkee weeru koor rek tawféex la joo xam ne Yàlla moo la ko jox. Bokk na ca lan koy santee nag mooy nga jaamu ko ca, te sellal ko ca, te màggal ko ca, te bàyyi lépp loo xam ne ay jëfi caaxaan la ak i waxi caaxaan ci bépp anam, comme ni mu weesoo ci xutba gi nga xam ne moom lañ jàngatoon. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne am na ci àjjana ab bunt boo xam ne kenn mënta fexe ba dugg fa lu dul ñi nga xam ne ñooy woorkat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan laa yadxuluha illa saa'imun. Àjjana am na bunt bu ñuy wax rayyaan, bunt boobu kenn du fa duggee ku dul ñi nga xam ne ñooy woorkat yi. Moo tax sëriñ bi ne la faxtasib, na nga jéem loo man, nga sàkku ay tuyaaba, nga jéem a màng weeru koor comme ni nga xamee ne noonu la dikkee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Képp koo xam ne man qaama ramadan am na, waaye man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam ne fexe na ba màng li nga xam ne mooy weeru koor màngin wu rafet, wala mu màng li nga xam ne mooy laylatul qadri màngin wu rafet, kooku Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram la sa jiitu ak la nga xam ne sax dikkagul. Laylatul Qadr xëy na dinañ ci dikk incha allah ci nan lañ koy làmbatoo, nan lañ koy làmbatoo. Waaye comme que biir ñëw day fekk ñu weeru koor bi, nañ ko tàmbalee làmbatoo ci guddi gu njëkk gi nga xam ne sa lañ séentoo weer ba gis ko, bañ ne suba la ñuy um koor, nañ ko tàmbalee làmbatu foofu rek. Bu soobee Yàlla balaa am fanweeri guddi, bu la benn guddi rëccul rek da nga am Laylatul Qadr incha allah. Te fanweeri guddi, ni ma ko waxee woon rek, bëriwul, mooy diggante bi ngay fayee sa bil ak bi ngay fayaat bil, diggante bu gàtt la, wala bi ngay fayee sa rent ak bi ngay fayaatee sa rent. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na bariwaana waa juy woor, bariwaana waa juy woor ànd ak mbooloo ma, te bu kooram googee du sa jële lu dul xiif. Dikk nañ ci xadis bi, du sa jële lu dul xiif. Ndax mu ne jëmmi koor mooy lépp loo xam ne ab cër la ci yow rek day woor ànd ak xol bi. Lépp loo xam ne ab cër la ci yow day woor ànd ak xol bi. Te koor moom ñaari ponk rek la am, muy yéene ak lépp loo xam ne day yàq koor nga bàyyi ko. Xutba gi ñëw incha allah danañ ko jëmale ci li nga xam ne mooy àttey koor. Kon su ko defee sëriñ bi nee na jëmmi woor mooy lépp loo xam ne day dox sa diggante yàqal la tuyaaba nga bàyyi ko, wala lu lay fàtteloo. Kon nee na it lépp loo xam ne lu xaraam la bu ko xool, waaye lépp loo xam ne lu xaraam la bul dox di sa jëm, waaye lépp loo xam ne lu xaraam la bu ko dégg, waaye lépp loo xam ne lu xaraam la bu ko wax. Saw làmmiñ bu mu tudd lu xaraam, say gët bu mu xool lu xaraam, say nopp bu mu dégg lu xaraam, sa tànk bu mu dox jëm ci lu xaraam. Kon bu boobaa day mel na Yàlla dana la musal. Mu ne xattaa sax xel mi nga xam ne day xalam, bul xalaat mukk di sa jëm loo xam ne ak caay-caay la wala lu la mën a yàqal la. Mu ne na nga fexe ni nga bàyyee lekk ak naan, na nga ko bàyyee yëf yooyee nga xam ne moom lañ tudd. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, mu wax ne bul baril xëdd gu ëpp wala ndogu gu ëpp. Tiim xëdd li rek, maanaam mel na dañ ne la bi mooy dernier xëdd, tabarkàlla, mbokki sàmbeen yeeg yooyu, loolu lu mat a bàyyi xel la, nañ ko wàññi bu baax a baax. Waxoon nañ ci temps wu xëdd bi passé, mën nañuy xëdd ba yegg ci heure bi nga xam ne moom la montre bi di noddu, 10 minutes avant, 15 minutes avant. Loolu dañ koo xewal fii ci Amérique rek, waaye nag heure bi ñuy bàyyi xëdd mooy heure noddu, maanaam nodd xëddal, xëddal ba dégg noddu. Man ngaa xëdd ba dégg noddu. Léeg-léeg ñu ne la 10 minutes avant wala 15 minutes avant. Fii moom njuumte yi dafay bari lool, tabarkàlla. Kon mu ne di lekk rek ba feesal dell sa biir, ba feesal dell sa biir, loolu it mu ne ëpp naa def. Mu ne loolu boo ko defee da ngay tàyyal, doo mën a jaamu Yàlla, te ku jaamuwul Yàlla, Yàlla xañ la ay tiyaaba. Képp koo xam ne biiram bi nag daf koo duy ba mu fees dell ci aw ñam, kooku da koy tàyyel loo. Ak lekk xeeti xéewal yi nga xam ne moom lañ baaxoo rek ci aada ji, ñàkk koo organiser, topp rek loxo bi di def dara rek di jëfandikoo. Mu ne loolu boo noppee rek mën ngaa daanu tëdd nelaw, bu boobaa da ngay tàyyel. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne borom lekk gu ëpp googu yi mook bahima dong ñoo yem, mook bahima dong ñoo yem. Ndax bahima kat buy lekk, saa bu demee ba mënta sàq meete rek daanaka du bàyyi. Te képp koo xam ne dangaa mel noonu ci wàllu jëfandikoo gi, bu boobaa yiw wu baree baree bari dana la ñàkk. Dafa bokk ci li nga xam ne moo di borom bi subhaanahu wa taala secret si nga xam ne moom la def ci koor, dana la bàyyil lekk, bàyyil naan, bàyyil lekk, bàyyil naan, parce que lekk gu ëpp ak naan gu ëpp da lay tàyyelloo. Ni ki noonu mu ne la bàyyil jimaa, maanaam jaxasoo, ndax jaxasoo bu ëpp it day feebarloo aw yaram. Kon day xool koor bari na ay njàngat, waaye day mel ne lépp loo xam ne day indi faiblesse ci nit ki ba du am kàttanu jaamu Yàlla rek, Yàlla day dox digganteem ak loolu ci weeru koor. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne am na lenn ci nit ñi ñoo xam ne bu ñuy lekk dañuy mel ne ay nag, dañuy mel ne ay nag. Bu ñuy lekk waxtu ndogu dañuy mel ne ay nag, bu ñuy lekk waxtu xëdd yi dañuy mel ne ay nag. Noonu la ko tuddee, dañuy lekk lekkinu nag, dañuy lekk lekkinu nag, baqar la tudd si jamono xëdd ak li nga xam ne mooy jamono ndogu. Mu ne ba mujj sax nekk biiram, biir ba fees dell. Su ko defee nag xol ba ci boppam mooy tëju, dara Yàlla du ca nekkati, Yàlla nañu si Yàlla musal. Su ko defee xol ba bu tëjoo nag, xelam ci leneen lay dem, tëdd dallu, mën naa biddanti, mën naa sonn, mën naa Xol ba mën naa jëm feneen ba mujj sax la nga xam ne moo nekkoon jaamu Yàlla ga ak yu ni mel du ko mën a defati, mu daal di bàyyi koor ga, la nga xam ne moom la waroon a def ci koor ga. Bu boobaa nag mu ne mu mujj nag la nga xam ne mooy naafila ga ak la nga xam ne moo di xiyaam ba du ca am lu toll ne fatil, te dara waralu ko lu dul loo xam ne lekk gu ëpp la. Yàlla nañu Yàlla musal ci loo xam ne pexe saytaane la, wala Yàlla nañu Yàlla musal ci loo xam ne ak waru la, ak lépp loo xam ne day lor ab jaam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Ku yor téléphone na ko fay te ñu julli ba noppi te ñu defar sàppe yi tuuti. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Shahru Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinaat min alhuda walfurqaani, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kaana mariidan aw ala safarin fa'iddatun min ayyaamin ukhar. Yuriidu Allahu bikumul yusra wa laa yuriidu bikumul usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadaakum wa la'allakum tashkuruun. Wa idhaa sa'alaka 'ibaadii 'annii fa innii qariib, ujiibu da'wata ad-daa'i idhaa da'aanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi la'allahum yarshuduun. Uhilla lakum laylata siyaami rrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afaa ankum, falaa baashiruuhunna wabtaghuu maa kataba Allahu lakum wa kuluu washrabuu hattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajr, thumma atimmu siyaama ilal layl wa laa tubaashiruuhunna wa antum aakifuuna fil masaajid. Tilka huduudullahi falaa taqrabuuhaa. Kadhaalika yubayyinu Allahu aayaatihi يتقون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
Ñoo ngi leen di fàttali kaamil yi jàng Sëriñ Souhaïbou ak xasida.